وجب حمد ربي العظيم على اتباع المصطفى الكريم. وجب حمد ربي العظيم على اتباع المصطفى الكريم. مصليا عليه كل دهر.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin sayyidina muhammadil makin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi sarana tamkin. Jërëjëf Seex bi, ñoo ngi lay ziar baax a baax. Liggéey bi di moom ni ñu ko baaxoo defee rek suñ jubbee màggal gi ci wàccaay njàngum alxuraan, waaye njàngum xasida, waaye ay salaatu ala nabi. Ni ñu ko baaxoo def nag mooy saa bu bis bi jubee rek, wàccaay bi nag mi ngi tàmbalee ci daara alxuraan yi nga xam ne ñu ngi ci biir kër gi, waaye ak mboolem daayira yi nga xam ne ñu ngi ci biir kër gi, waaye ak mboolem yi nga xam ne moom ñu ko seqal, muy mboolem njabootu kër Cheikh Moustapha yëpp, maam commission culture yi nga xam ne ñi ngi aju kër Cheikh Modou Moustapha yëpp, ñoom la ñuy àndal njàngum alxuraan mi, waaye ak mboolem daara alxuraan yi nga xam ne ñu ngi ci biir yoon wi di ko waajal njàngum alxuraan ak njàngum xasida. Noonu ñu koy defee nag la ñuy wëyal ba bu ñëwee ci bis bi, mboolem daara alxuraan yi nga xam ne ñi ngi aju ci biir kër Sëñ Mbàkke Madina, waaye ak daayira yi ak mboolem commission culture yi nga xam ne ñi ngi aju ci kër Cheikh Moustapha gépp, waaye ba ci sax ñi nga xam dañoo aju ci yoon bi rek, noonu ñu ko defee ci wàccaay wi, noonu lañ koy xëyaatee fii, yéen doo fee jàng alxuraan waaye ak xasida ak salaatu ala nabi, lépp nag def ko addu si Sëñ Mbàkke Madina. Mel na nag xëy na li muy moom neexuwut a xam, waaye liñ fi jàng ci alxuraan ak xasida moom ci diirub ñu ko tàmbalee ak léegi takku na takkuwaay boo xam ne bii xëy na bala si nga xam li bis dëgg-dëgg sax xëy na ñu dem ba jamonoy ngoon ak yooyu, waaye daal mel na ni nuñ ko daan waaje rek ak nuñ ko daan am ci njàngum alxuraan ak njàngum xasida day mel ni ren jiit am nañ lu toll noonu, ilaa mën nañ ne am nañ lu kawe njort, ndax waxuma sax ñi nga xam ne ñooy daaray alxuraan yeeg ak daaray xasida yi, maanaam daayira yi ci aju, waaye ay soppe rek nga xam ne ay soppe Sëñ Mbàkke Madina lañ rek, dañuy yónnee ay lim yoo xam te ne bii la ko waral dëgg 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 rek mooy sopp Sëñ Mbàkke Madina. Kon noonu ñu ko defee nag noonu lañ ko defee ren ji incha allah. Mu mel ni nag Sëñ Mbàkke Madina ku ko wax ak wax alxuraan moom day mel ni lu jaadu la, ndax dañuy xam ne digganteem ak alxuraan moom ku ko xam rek wala nga dégg ko da ngay xam ne ab liggéeyam lépp rek alxuraan la muy ak, ndax ñëpp xam nañ ni Sëñ Mbàkke wax nañ ni saa bu xëyee balaa ubbi lu mu néew néew dana jàng alxuraan ab kaamil wala ñaari kaamil. Ñëpp xam na si nag saa bu nekkul di waxtaan ci farata, su noppee ca waxtaan wa rek ma nga ca alxuraan ja. Kon moom léppam alxuraan la. Kon jàpp nañ ne lees di def lees koy fàttalikoo jiital ci alxuraan moom moo gën a yàlla, waaye diggal ci alxuraan moo gën a yàlla, waaye mujj ci alxuraan moo gën a yàlla. Loolu nag moo taxit nag bi ñu ko xamee noonu tax nañ njëlbéenu màggal gi muy bu ñu ko jàpp saa bu ñu jàppee màggal gi ñu ne ci wàccaay wi, waaye bu ñëwee ba jub ko ci la ñuy nekk, ba bis bi ci la ñuy nekk, ba bu ñëwee ba ca tëjte yi ci la ñuy nekk. Loola nag commission culture bi nga xam ne moo jiite njàng mi da ko ànd ak mboolem commission culture yëpp, waaye ànd ko ak mboolem daara yëpp, waaye ànd ko ak mboolem daayira yëpp. Mu mel ne kon liggéey bu am solo la. Di ñaan suñu borom bépp araf bu ñu fi jàng rek yàlla suñu borom nangu ko, waaye def ko addi Sëñ Mbàkke Madina, waaye mboolem jabar gam fa nekkal gépp, njabaru Cheikh Moustapha gépp, waaye ba ci jullit yëpp. Di ci bàyyi xel nag wax dëgg suñ jëriñ joo xam ne bi ñëpp xam ni muy Sëñ Fallou Ndiaye, nga xam ne yàlla dogal na yaakaar naa liggéey bi moo ko daan jiite, daal ko di ko ànd ak ñëpp nag, suñu borom dogal mu jiitu ji. Kon moom ñoo ngi ko ci fasaale, ñaan suñu borom dolli ko yërmande, dolli ko njëgal ba liggéey bi doon liggéey rek yàlla suñu borom dafa ci lu kawe njortam, njaboot gi mu bàyyi suñu teg ci loxo. Kon daal mel na ni loolu moo doon liggéey bi. Bu ko defee nag lépp lu ñu ci def rek addi Sëñ Mbàkke Madina la, waaye yéene ko njabootam ga, yéene ko jullit yëpp, ñaan suñu borom dolli seen yërmande, dolli seen njëgal, ñi fa deseet suñu borom kattanal leen, dëgër leen, tàmbale ko Sëñ Cheikh Mbàkke mi nga xam ne moo ne ci bopp bi, suñu borom yàggal ko lool ak mboolem ay rakkam, waaye ak ay doomam ak ay mboolem ak ay sëtam, waaye ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ŋànk liggéey bi rek, suñu borom dëgëral leen, kattanal leen ba li ñu yéene rek ci liggéey bi Sëñ Mbàkke Madina bii suñu borom may leen kattan ñu àggale ko fañ ko war a àggale. Yéen di leen sant bu baax baax, di leen gërëm seen taxawaay ak mboolem ñi nga xam ne ñoom ngeen àndal liggéey bi ñëpp, suñu borom yéen gën leen kattanal, dëgëral leen ba yéene ji ngeen am ci jotal liggéey bi rek suñu borom def leen ci kaw seen jort.
Mu mel ni tey noo ngi fii ci résidence Serigne Mbacké Madina, jàkkaarloog jumaa ju mag ji ci ëttub Cheikh Mouhamadou Moustapha. Ku ne xam ne ëtt bi ëttub Cheikh Mouhamadou Moustapha la. Serigne Mbacké Madina nekkoon fii di jaamu yàlla, fiñ ko gisee ba fiñ ko noppee gis léppam di sun borom subhaanahu wa taala. Bis bii di 25 ci weeru koor yi nag, saa bu ñëwee ñu ko ci fàttaliku di ko ñaanal, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon nit ki bu fi bàyyi ko jëfam yu baax yëpp day taxaw ba mu des ñett: njaboot gu baax gu lay ñaanal, xam-xam boo fi bàyyi woon ñu ci jariñu, ak sarax boo xam ne mi ngi continuer nit ñi di ci jariñu. Ku ne xam na ni ñaari doom rek am, muy waladul xal bi ak waladul sul bi.
Te Serigne Mbacke Madina bari na lool ay doomi xol, ndax képp koo xam ni Serigne Touba nga yaakaar rek, yaakaar naa soppeeb Serigne Mbacke Madina nga, ndax day jëmm joo xam ni lislaam bi yëpp ko bëgg, rawatina yoonu murit. Waaye Yàlla defal tawféex mu feeñ ci ëttub Serigne Modou Moustapha, mu nekkoon jaamu Yàlla, nekkoon ku fonk kilifteef, ku toppoon magam ci tedd ji Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma. Diiru la fi Serigne Cheikh Mbacke nekk, Serigne Mbacke Madina musa taxawal dara lu topp ci ginnaaw Serigne Cheikh rek, fonk alxuraan lool. Lii Serigne Cheikh Fall doon leeral noonu la demee, ndax Serigne bi moo leen ko digaloon Cheikh Mouhamadou Moustapha. Wax nañu sax dafa ne woon kenn ku ne na nga fexe ba boo xëyee jàng ab kaamil. Ñu koy def ab diir bi Serigne Cheikh nekkee ci yëngu bi ak xilaafa gi, Serigne Mbacke Madina di ko jàngale ab kaamilam ci at yu mujj yi. Nga xam ne kon saa bu xëyee bala ko nit a gis dana fekk mu jàng ñaari kaamil. Am na ko ko masalaay sax ne ko ndax sa limi kaamil nu mu toll, mu ne ko xam naa daal fu ma nekkul di julli wala may fayum nuyoo rek maa ngi ci alxuraan. Kon jëmm la joo xam ne mën na wax ne léppam alxuraanu karim la. Ñu ngi ci nettali xisa bu am solo muy Thierno Mountakha Tall radiyallahu anhu. Sëñ Mbacke Madina mos naa dem këram seeti ko Dakar. Ñu agsee ban recevoir ko ci salle bi, Thierno Mountakha Tall ñu yëgal ko ko mu def ab diir doog a génn. Mu mel ne xaw a yàgg. Bi mu ñëwee mu ni ko ah sëriñ bi yëgal nañ ni ma yaa ngi fi, waaye nag maa ngi jéggalu jotaay bu yàgg bi. Dañ maa xamal ne ma sëriñ Mbacke Madina moo agsi ci kër gi. Ma xam ne sëriñ Mbacke Madina alxuraan la, te alxuraan képp ku jëm ci moom da ngaa war a laab, da ngaa war a waaj. Ma doon waaj ngir jëm ci yow, loolu moo waral jotaay bi. Kon loolu day tegtal lislaam bi yëpp xamoon nañ sëriñ Mbacke Madina, ko dundam gépp alxuraan la woon. Yemul nag ci di ko jàng, waaye li alxuraan andi woon ci jikko ju rafet, ay makaarimul axlaaq da ko doon jëfe. Li alxuraan tere woon da koo sori woon. Kon moom mboolem loo xam ne alxuraan da koo digle woon, sëriñ Mbacke Madina def na ko, te mus sa jege lu alxuraan tere. Ba tax na loolu mu nàmpatal ci njabootam gépp. Ba tax na bisub tey bi bi mu ñëwee ni ko sëriñ Cheikh waxee, laataa bis bii ñëw, mboolem fu daayira nekk, mboolem fu ab taalibeem nekk, mboolem soppe yi ñi ngi doon jàng ay limi alxuraan fii ba bitim réew. Waaye bu ñu àggee ne ci bisu màggal gi, mbooloo mi yëpp dañuy dajawaat ci ëttam bii nag, fas yéene mottali kaamil yooyu. Ba tax na lim bi takku na lool. Xam naa bu ñu demee ba ca catul màggal gi danañ mën a joxe lim bi, waaye nañ jàpp ne daal ay téeméeri téeméeri kaamil jàng nañ ko ci biir réew mi ak bitim réew, te sellal ko te haddiyal ko Serigne Mbacke Madina. Xasaayid yi nag ni mu toll kenn xamu ko moom, diiwaan yu bare bari jàng nañ ko fi. Benn benn yi nga xam ne ñoo wàcceel seen bopp alxuraan, muy turandoo yu bari, turandoo Serigne Mbacke Madina, ñu ci baree bari wàccee nañ ay kaamil yéene ko Serigne Mbacke Madina. Waaye commission culturelle ni ko Serigne Cheikh waxee, tàmbalee ko ci commission culturelle Ittihad kër Serigne Cheikh Amadou Mbacke Gaynde Fatma, ba ci kër Cheikh Mouhamadul Fadil, ba ci Ahibahil Khadim ak mboolem kuréel yi nga xam ne ñoo séq ëttub seen sëñ Modou Moustapha bi, ñoom ñëpp dañoo ñëw ànd ak ñun liggéey bi, nekk ci njàng mi, jàpp ca xam ndax bennoo googu rek moom la sëñ Modou Moustapha doon ñaan te moom la bëggoon ci kër gi, tey moo fi am. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, ndax tey boo ñëwee suñu bokki wilaaya yaa ngi ni toog, Ahibahil Khadim a ngi ni toog, kër Serigne Aliou Majmahun Nurayni, mbooleem ëtti Serigne Modou Moustapha yi da nga leen fekk ci ëttub Serigne Mbacke Madina ak turandooy Serigne Mbacke Madina yëpp, ñu maase di jàng alxuraan, di jàng xasaayit, waaye sellal ko lool nag, haddiyal ko Serigne Mbacke Madina. Kon ñi ngi sant bu baax mboolem daari alxuraan yi fi teew yëpp, di sant mboolem commission culturelle yëpp ci seen jàpp ak seenu taxawaay, di sant turandooy Serigne Mbacke Madina yëpp, waaye di sant waa Islaahu Daari mi nga xam ne moo dajale njabootu Serigne Mbacke Madina, waaye di sant daari alxuraan yëpp ci biir réew mi ak bitim réew. Di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mboolem lu ñu fi jàng suñu borom nangu ko te ful ko te jottali ko ci ruuxuk Serigne Mbacke Madina ak njabootu Cheikh Moustapha ak njabootu Cheikhul Khadim. Moom nag la mu waxoon rek doy na sëkk. Mas naa wax mel na mag ne ko bi ma fàttalikoo xàmmee sama loxom ndeyjoor ak sama loxo càmmooñ ba léegi musuma def lu naqar Yàlla. Loola doy na sëkk, ndax loolu ñi ko mën a wax bëriwut. Ku ne xam na ni gàttul aw fan, ndax dund na 70 at ak nangam, 1913 ba 1985, waaye nee na musta def lu naqar Yàlla. Loola doy na sëkk. Kon yal na Yàlla taas ci barkeem te yokk ay leeram te yokk ay maqaamaam, te ñun ñi nga xam ne itam ñooy xeeñtu mbooram, suñ borom dimbali ñu ba lem fi bàyyi woon te weesul alxuraan ak sunna, ñu mën a nekk ca loolu, mën koo wéyal incha allahu taala.
أفضل الصلاة بها أفارق العيوب الموبقات. سخني إلى الإيمان والإسلام ثم إلى الإحسان ذي الإتمام. وجه إلي ما يوافق الصواب ولتكفني بجاهه كل عتاب.
له وللآل وللصحابة جد بصلاة تورث الإجابة. له وللآل وللصحابة جد بصلاة تورث الإجابة. آمين يا رب العالمين.